Maa ngi tudd Khady Dog, dëkk Diamniadio, di représenter jigéenu commune Djirnda, femme transformatrice pour la coopérative de la commune de Djirnda. Ñun jigéen yi, ñun jigéen ci biir coopérative bi, ñu ngi yëngu ci transformation produits halieutiques yi, ñu ngi yëngu ci comme boutique énergétique. Produits yi ñuy transformer mooy fruits de mer yi. Ñun dinañ transformer jën, yéet, tuufa, keccax bi, sipax bi, paañ bi, yoxos bi. Ñu ngi jaay fourneau band, fourneau yi, jàmbaar yi, matt bi, bu këriñ bi. Ñoo ngi jaay ay gaz aussi. Gaz yi muy gazu lobu Maam Jaara yi yu 9 kilos yi, moom la ñuy jaay. Jigéen boo gis ci commune bi rek am na. Jaay nañ plus de 500 gaz. Boutique boobu nuñ ko defaree mooy dañoo jël chaque village ñaari bàjjenu gox. Village yi mu ngi nekk 11 villages ci biir commune Djirnda. Village bu ne ñu am ñaar, deux kii, deux bàjjenu gox. Noonu lañ koy jaayee, di communiquer avec le bureau de la coopérative. Collecte bi moom dara neexu ci. Du essayer ngeen démb ba gis ñoom dañuy xuus. Boo demee ak gaal bi da ngay wàcc ci biir géej bi, yendu di di wut, di wut, di wut ba ngoon, wala lu mot 2 heures, 3 heures de temps mun nga ko def si biir ndox mi. 15, 5 heures de temps nga ñëw kër ga, baxal, xolli, dem weeri. Kon toute la journée da ngay bugg di liggéey, wala pendant 2 jours da ngay bugg di liggéey. Njaayum produit moom am nañ ci jafe-jafe bu mag. Lu tax ñu am jafe-jafe bu mag? Amuñu marché. Benn marché hebdomadaire la ñu yaakaar, te waa île bi yëpp ay dem. Bu ñu yóbbee le même produit, du mun a jar prix bi, prix bi du abordable. Dañ koy mujj a wanteer pour dem ñibbi. Yokkute bi may biñ ci gis rek mooy bitik ci portable wala bitik ci ordinateur. Boobu moo gën a yomb ne yow nga dem yendu biir marché toog di jaay, di wut client, di xaar client bu ñëw nga jaay ko par kilo, soit am ku ñëw jënd en gros dem. Bu ma defee statut di nga xam ne produit bi am na tel fii. Léegi yow damay xaar rek nga commandé, ma dem jox la. Nga woote téléphone, tant de kilo laa bëgg wala tant de tonnes laa bëgg rek, ma indil la. Moo gën a yomb ne nga dem jaay wut, amoo client, dangaa dem wuti. Kii bi ma si war a lancer daal, message bi ma si war a lancer mooy daal ñu dimbale ñu si autorisation Fra, defal ñu formation, gën ñu dooleel si. Am nañ formation nag, waaye ñu gën ñu dooleel si formation pour ñu gën a def produit en qualité. Waxuñu ñu yem Dakar kese sax, waaye ñu jaayi extérieur, parce que produit yu bëri fii lay jóge, yii dem bitim réew yëpp ci île bi lay jóge.